Bismillah, Abdou ne balaa ñu ñaan, ñu ñaan Serigne Pape Makhtar. Amin, yàlla na Yàlla jàppale ko. Ne Pape Makhtar nit ku dal la te borom xam-xam la de, te xam-xam gi ñaar yi këf nit, Yàlla dogal na këfu ko, mooy xam-xam ak alal. Yooyu yëpp war na ko gannaaw ci li mu xam. Bu ko neexoon mu mel ni ñi xam tey ni ñuy mel. Déedéet, loolu dal ko. Xam ngeen ko, matul ñuy wax ci moom melokaanam. Wax na kan mooy Moxtaar. Pape Makhtar daal nañ ko ñaanal Yàlla fi mu jëm. Amin, Yàlla faag ak ku ne amin, képp ku wax amin foo jëm Yàlla nga faag amin. Mais ñun pour ñu déglu nit, déedéet, yombatul nag. Pour ñu déglu nit rek, déedéet, yombatul de. Dinañ déglu nag kuy coow nii rek, waaye déglu ku ñu gëm waaye yombatul ci ñun. Waaye nag moom Pape Makhtar, fa tabarakallahu, bu waxee rek ma jox ko nopp, taataan déglu ko. Yàlla Yàlla jàppale ko, amin. Pape Makhtar yaru na, Pape Makhtar dal na, Pape Makhtar yiw na, Pape Makhtar xàmmee na, Pape Makhtar mën na joxe cër, am na taalibe, am na tarbiya. Mais yu bari xam naa ko ci moom. Déedéet, nee moom jayu ko, li nekk ci moom rek laa wax. Tey ñaan Yàlla nag, Yàlla bu mu doon lor ci moom. Ne maam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy bu musaan di wax lu jekk ci nit te mu am déggal, su musaan di wax lu jekk ci nit te loolee di dëgg di le am, day wax naan allahumma la adurru. Loolu la daan wax de, allahumma li may wax jëme ko ci Maxtaar, Yàlla bu mu ko jural loo xam ne dina ci gis boppam. Loolay durru gi de. Léeg-léeg nga def loo xam ni da nga ci yëgee ni man daal toj naa fii, moom bokku ca. Bu waxee ba noppi, bu génnee day mel ni ku ko waxul ci melokaan. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq. Balaa Serigne Cheikh di ñaan moom Pape Makhtar, ñu ñaanal ko. Jamono yi sax la tàmbali di sañse de, waaye sañse mosu see wax dara, yëgul sax ni sañse na. Te léegi rek maa ngay xool ne ko Makhtar, sa jàllaa bi rafet na de. Mu ne ma Serigne Maodo moo ma ko jox, mu ne ma naa ko sol ci bis bii. Loolu waxu leen ko de, waaye ne man wax na ma ko. Tabaarakallahu, ne moom Pape Makhtar sunu sëriñ la, ndax Mame Mbër Bint, Mame Mbër Bint moom la ñu dénkoon Mame Moussa Ale Mbaye, mu ànd ak moom dox jëm ba bamb, daa dox ca siin Mame Makhtar Penda, Mame Makhtar, Mame Mbër Bint war fas, sama maam di dox Tiwaawan ba siin, dox na. Mu yanu kàggu ga jox ko Maam Moussa Ale. Moo tax ñii rëy ci ñun lool. Fa tabaarakallaahu, boo melee ni nga war a mel, noppal nga ña bokk ak yow. Boo melul ni nga war a mel nag, yaa koy yëg. Mais tabaarakallah, ñu bokk jàngal ko Fatiha. Ne te jàng giñ ko koy jàngal, na ku ci nekk jàpp ni sa bopp nga koy jàngal, kon dañ koy teewlu. Bu ko defee la nga cëb la nga ci yéene Pape Makhtar, yow di ko am. Bu yéene gi di dëgg rek, kenn ku ci nekk li nga bëgg di ko am.
Te doo ci sonn.
Di mel ni kenn ku nekk yaa ko jàngal sa bopp.
Ñu mel ni daal ku ci nekk ci ñun yaa ngi jàng Faatiha bi di ko jàngal sa bopp.
Gis ngeen li mu nekk ci yonent bi
Li mu nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ba ñun ñëpp ñu yëngu, kenn musu fee dégg waa jooju jël ndox ma bu fàq ko ci Yonent bi ne ak amin balaa bañ a tudd naan ko, kenn musu ko dégg.
ba ñun ñëpp ñu yëngu, kenn mësu fee dégg waa jooju jël ndox ma faq ko ci yonent maanaam balaa beneen tudd naan kenn mësu ko dégg. Kon moom wax noonu
Waaye daal moom daal wax nañu ko.
am na yeneen yoo xam ni
Ci am na yeneen de yoo xam ni moom da koy denc de.
da koy denc rek tabaraka
Fa tabarakallahu, ñu ñaanal ko Yàlla moom
moom di Cheikh El Hadj Abdoulaye def ci moom.
li maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh def ci moom.
Boo ko xoolee rek melokaan bi wax la ni kii
Boo ko xoolee rek melokaan wi wax la ni kii Maam Abdou def na ci moom dëgg la.
man ko dëgg
Waaye ne sama yaram a tàng rek, ne sama yaram mi ngi bëgg tàng nag.
li ma xam ci moom
Waaye li ma xam ci Pape Makhtar daa am yu ñu bokkoon nag man ak moom.
ndax ñu bokkoon nag moo daan bind may jàng
Moom moo daan bind may jàng,
bindee
bu bindee ma jàng, léeg-léeg ma tëlee bind mu jàppale ma bindal ma balaa maa dem ci góor gi na ko Pape Makhtar dimbali ma waay, ndax góor gi bu la waxee xasida 15 fan,
léeg-léeg ma tere mu jàppale ma balaa maa dem ci góor gi góor gi bu la waxee xasida 15 fan 10 minute ak juróom
10 minute ak juróom mu woolu la nga ñëw mu ne tari.
nga ñëw nga tari yéen a def de
Waaye maam Abdou moom rek baa ñu bàyyi
15 minute
15 minute nga am, boo ñëwee mu ne la tari, boo mokkalul bis boobee di nga añ añ boo bëggut woon a añee.
ngay am boo ñëwee boo mokkalul boobee di nga añ añ boo bëggul moom dama la dimbali
Te nag moom Pape Makhtar daf ma daan dimbali ba léegi nag mi ngi may dimbali.
léegi mi ngi mel ni dana Yàlla
Amin, Yàlla na Yàlla jàppale ko.
Yàlla
Di ziar nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Malick, ñi ngi kontaan ci yow lool, ni nga wéttalee say baay nekk ci wetam, léeg-léeg nga cukk ko ci xam-xam
yow loo dana wéttali sa baay nekk ci wetam léeg-léeg génne loo xam ne
mu génnee moom it loo xam ni nar woon, waaye daal yow booy wax rek muy génn.
nanu woon waaye yow booy wax rek almet dañ koy kos ngeen mu tàkk moom bii day wax ak bàyyi lu bari
Almet dañ koy kos boo bëggee mu tàkk, te moom mi dinay waxal baayam lu bari lu bare bari bari.
lu bare bare léeg-léeg ma téléphone bàyyam toog ñu waxtaan ay xasida yu yàgg yooyu foog ñu wax leen
Léeg-léeg ma téléphoné ko baayam toog ñuy waxtaan ci ay xasida yu yàgg yooyu foog ñu wax leen ngeen xam ñoom ñu yiw lañu.
ñu yiw lañu yiw ak yaru ak yeewu
Yiw ak yaru ak yeewu
ak yeeru
ak yeeru benn bokk ci.
ñoo nuroo nag waaye bokkunu de.
Danoo nuroo waaye bokkuñu.
Léeg-léeg nga fekk ñu teg nga fan na fa yaru sama wax ne yeeru fenn rek la baax mais nag ci muus ci tënn faarata tëru faarata jana li muus di def biix jana
Léeg-léeg nga fekk ku ne tekk nga yaakaar ni daa yaru. Sa maam Abdou ne yeeru fenn rek la baax, mooy ci muus muy tënn faarata, muy tëru faaratan janax ni muus di def ba ne ciix janax jàpp, boo ko defee Yàlla ci julli am ko.
boo ko defee Yàlla man Babacar
Ñoom Babacar Ñang ñi sant leen, ñoom imam Adama Ba, Souleymane Ba, waxtaan bi waaye yëpp yaatal rek.
ñoom imaam dinaa waxtaan yi yëpp yaatal rek sëñ Mor si wax na xatal yaat baaxul
Serigne Maodo si day wax naan xatal lu yaatu baaxul, loolu ngeen dund bu yaatuwul woon kàddu gu di jib, waaye daal seen yaatal ak seen yar ak seenu dal
ngeen lu yaatu woon waaye seen yaat seen yar seen dal defar lu ba lu mel ni yéen
ak defarlu nag ba ñu mel ni yéen, ba fu nu génn ñu tàllal ñu loxo ñaan loo ñu làmbat ci hëdiya jox nu ba pare nag dinu foto rek jàppee ñu si.
fu nu génn tàllal ñaan loolu lamba hadiya ba pare nag foto rek dañu si sore sore na ñoom
Waaye ak noo sore ñoom nag balaa loolu sax
balaa loola sax sëñ bi ne mos dem benn dëkk sax bambu
sëñ bi damaa mos a dem dëkk bu ñuy wax Bambu, kër Cëndu, Sëriñ Maodo war faa ñëw, ñëwul.
jëndu sëriñ Maodo war a ñëw daal daa góor bi ak xaaj moom
Mag daaw góor ak Xaaji Mansuur ñaan dëkk ba fees del.
dëkk ba fees del waa ji ñu ne ma xam lu xew tey ngay doon Maodo si
Waa ji ñëw ne ma xam nga lu xewam tey daal da nga doon Sëriñ Maodo si rek.
ma ne ko ci nag
Ma ne ko ci naka? Mu ne ma dugal ci néeg bi, mat la ba fa ne toog fa ñu jox la hëddiya bi.
man la ba fa ne ñu jox la
Nit ñi dama rang Keroog xam naa ni keroog laa xam ne ab sëriñ daal metti na nakati.
laa xam ne
Nit ñi dama rang, hëdiya bi dikk, daagoor naan may leen leen ñu jàll. Ku ziyaar Sëriñ Maodo mayel sa morom mu jàll. Waaw, moom dafa mën a dóor, moom dóorkat la daay. Ku ziyaar na jàll, ku ziyaar na jàll, ba xaalis ba bari loolu. Ñoom nag fa tabaarakallaahu ay ndaanaan lañ. Ay daagoor daan ni waa nag ngeen may ñu nag, sëriñ bi soxla na boppam, ngand la. Ba gàmmu ko jeex da jeexee nag, ñu jiitu ma tànt ba tegit ma tegaat ma ci fauteuil bu toll nii. Sifflet yi nag jib, ñii dóor rek, ma jaar ci digg ba ne maa ngi waxtaan kat. Daa góor jékki-jékki ne ma waaye sëriñ bi, waaye sëriñ Maodo, ñëwal nag nga wayal ñu tuuti, ñëwal way sëriñ bi, kaay bëggal mbokk yi rek, kaay wayal. Ba ñu noppee, alal ja bari lool. Ma ne maa ngi dem jox ko sama nijaay. Daa góor ne ma sama nijaay, ma ne ko sama nijaay Sëriñ Maodo si. Mu ne woon ay Abdou, nijaay Maodo lu mu bokk ak yow? Ma ne ko lépp. Mu ne ma yow nag, man nag, ma ne ko ma yàq sama yaay yéen a bokk lépp. Mu ne ma tegal fi koppar yi. Bañ ko nettali Sëriñ Maodo, dafa reetaan ba daanu ci suuf. Ndaxte daan na Papa Abdou nii daal la mën a nekkee. Fu ngeen mën dem doon leen fa Seydi Hadji Malick, wallahi alazim. Fu ngeen mën dem rek nekk leen fa Seydi Hadji Malick. Tabaarakallahu. Ñu bokk jàng Fatiha ñun ñëpp te ñu sellal jàngin wi. Ne balaa ñu ñaan, ñu ngi nuyu soxna Astou Diagne, di ko seet ci yaram bi, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak mbooleem yëg dara ci seen yaram. Di nuyu papa Ismaïla Ndoye ak mbooleem ndaw ñi nekk ci gox bi, di jàppale ñoom Haj Babacar, waa jamhiya bi. Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni radiyallahu anhu, mbooloo mag kase doyul Babacar, ndax mag kalma ñor na waaye doole nekkatu fa, waaye nag mbooloo ndaw kase doyul Babacar.